Nekk ci waajal pour dem comme ni may ñëwee tey ci l'invité de Maïmouna Ndour Faye. Bon, instant boobu fekk na maa ngi tëdd, mais bon, xalar bi topp ma, ma ni foog ma dem, parce que foog ma dem teew, parce que loolu rek la ñu mun amal, loolu la ñu amal, loolu la ñu mun am ñun. Amal ko fi ñu bokk ak yooyu teew. Sama waa kër d'accord ñoo woon ak man, samay xarit ñu ci bari di ma wax wéru, mënoo saa taxaw ba dem. Donc ci Waaw, ci jog boobu bi may jóg di solu si laa am malaise, mais sama kër laa amee malaise.
Parce que vendredi bi déjà bi ngay ñëw fii.
Donc ñoom taskati xibaar bi ñu toogee ba diir dégguñu ma, ñuy woote. Donc kenn ki ñu woo mu yor suma téléphone, kooku fekk jaxasoo na. Boobu ñu ngi woo docteur yeeg yooyu, jaxasoo na si la leen ne yaa xam dafa am malaise. Ñu xibaar boobu nag génn. Noonu la demee. Feebar bi moom c'était pas grave, feebar boo xam ni feebaru xol la, c'est day ñëpp lay arrivé. Am na ñu arrivé ñoo xam ni xam nga may soo nekkee ci dëkk bu dee ni Sénégal, xam nga li ñuy wax SMIC mooy salaire u baadoo la doon 52 500. Yow nga am presque 100 yoon salaire boobu. Soo dee gor waroo jàmbat. Su dëkk ba am na fii ñuy feebar di dee, ñu feebar ñoo xam ne amuñu ku leen taxaw, amuñu ku leen nemmeeku, ah, te gënuma leen ci zaahir, gënuma leen ci baatin. Donc te ñuy sénégalais comme yow. Donc su la loolu daal danga sant Yàlla rek, lu si mënti am sant quoi, sant. Mais comme li nga wax, li ëpp solo, xam nga da ngay nekk ci àdduna di tëlli tëlli di mbëkkante consort teg ba si yàgg Yàlla teg la loo xam ni da lay pousser nga am recul, xoolaat àdduna bi ci beneen bët. Donc loolu la, parce que xam nga ñun suñu àdduna presque tout est vanité, ah, ci ñun doomu aadama. Donc foog ba day baax, comme ni ñuy waxee, à toute chose malheur est bon. Ñu nga nekk ci yenn conditions yi, xoolaat le truc. Donc et puis xam nga feebar bi du feebaru weer wala kii, soxnaa ko lu yàgg, lu yàgg, parce que.
Bi ñu ko détecté.
Yàgg na, feebar naa presque man ne at ak genn wàll. Mais bon, xam nga lu ñuy parfois déni, nga am loolu daal. Déni mooy nga bañ faju wala nga bañ jël ci affaire, topp rythme bi ba nga xam ni par exemple aujourd'hui li lay mën faj mi ngi Sénégal, li lay mën faj nekk tugal. Nga nekk Sénégal di faju doo wér, dem tugal faju wér. C'est pas parce que docteur yi lay faj Sénégal xarañu ñu aayuñu, mais environnement bi la. C'est-à-dire lu ñu la faj bëccëg, guddi mu yàqu, wala lu ñu la faj guddi, bëccëg mu yàqu. Alors que soo soree, moo xam yaa ngi Mali, yaa nga Burkina, yaa nga tugal, yaa nga feneen, di nga détaché wu ci environnement bi, ci pression psychologique ci yenn yi, ba nga xam ni faj bi foofu lay gën a optimal.
Récupération bi dina gën a.
Extraordinaire, waaw, so c'est fondamental. Ci loolu c'était fondamental.
Mais après ce malaise là, dañ la évacuer. Lu tax ñu évacuer la?
Non, parce que c'était comme ni mu la ko waxee, xam nga soo xoolee ci jamono du benn hospitalisation. Hospitalisé naa fi lu ay diir, mais siiwul woon. Waxuma sax samay mbokk, samay kilifa, mais même ñi may liggéeyal di suñ may xool seen xel dal woon, dañ ma ko doon wax, parce que demoon nañ ba nga xam ni leer na ni il faut que ñu yóbbu ma, ah, ci foo xam ne ma sore environnement bi, parce que faju bi àndul woon ak liggéey, faju bi àndul woon ak pression bi ma nekkoon. Parce que xam nga sooy dugg par exemple sa bureau 10 heures, 11 heures du matin, génn fa 2 heures, 3 heures du matin, kooku su la dara jotul sax ngay def loolu ba wér. Et puis dama enchaîné 4 at, musuma jël congé sama àdduna. Mais 2017 bi ma président fale, ma dem Soleil, ba tey musuma jël congé. Dama enchaîné 4 ans, ah, liggéey, pression bi boole ko aussi xeex bi sur le plan politique. Donc am na lu nit attunu. Donc la solution c'était que toog nañ foo xam ni daanaka sax président daf ma artu, daf ma tëkk, parce que ñu toog mu ne ma bugguma la fi gis su 48 heures. Boobu fekk na malaise bi amagul. Bi ma waxee loolu, defe naa si 2 fan, 3 fan ci laa am affaire boobu. Après nit ñi taxaw ni ma dem. Am na ñoo xam ni sax su xamoon bokkuñu sax ci fi ma bokk, ci kujjante lañ nekk.
Ñëw ni ma demal, parce que peut-être ñoom, man li may seetu barewul, taxaw di seetu mooy def lu bare, mais peut-être ñoom xooloon nañ ma, xamal nañ ni la solution c'était pas ma jógee, parce que j'en profite pour sama médecin yi ma doon traité fii, surtout koo xam ne mooy rakku feu Amath Dansokho di Alseyni Dansokho, ak docteur ak benn naataangoom, ñoo ma doon traité, ñu xarañ. Mais ñooñ si liñ doon liggéey yëpp, lu si bare suñu liggéey bëccëg, guddi ma yàq ko, parce que discipline bi ñu ma doon wax: bàyyil, teggil tànk ci liggéey bi, teggil tànk ci pression bi, teggil ci, parce que feebaru xol àndul ak yenn yi, bàyyi ko. Peut-être c'est pas parce que dama teggi seen wax, mais parce que aussi si environnement bi, xam nga tey man nga nekk Sénégal, may mun a comme ni ngay def rek, takkal may pot, ñëwal, ñëwal émission, ñëwal, ñëwal émission. Xam nga mën nga am séddé ba ñëw, mais xam nga su fekkoon France la, sore wala nga nekk beneen dëkk, donc distance boobu moo ci amoon solo. Donc looloo indi woon dem boobu. Et puis bon, xam nga terme yi aussi, ah, parfois dañ koy garaawal, parce que évacuation day mel ni ku ñu teg ci barankaar ak yóbbu. C'est vrai que suñu waxee dëgg, bi may jóg fii di dem, doxaloon sama boobu sax tëna ma, parce que sama meilleur xarit ah lañ ma booleel, moo ma yóbbu, moo ma taxaw woon, parce que metti woon na. Mais jéem a jombeeg yooyu, parce que bi may demee ba dem aéroport sax, ñuy wax dañu may tegal séjour lan, dama ko bañ, dama jéem force dox. Mais sant Yàlla, sant Yàlla. Donc metti woon na, mais su ma juumul, parce que peut-être fàttaliku ma lépp, saalituma. Waaw, saalituma.
Yaa ngi fi di guerrier guerrier lu de.
Non, dama ni su ma juumul, peut-être saalit naa, ah, peut-être saalit naa, fàtte ko, mais ci li ma fàttaliku ak man li ñu ma fàttali, saalituma. Waaw, donc voilà, donc y a pas de, c'est-à-dire xam nga li ñuy wax rek, gars yi dañuy tawi ay mbir, dañuy ñëw de. Mais nag bon, xam nga parfois aussi soo amee bari bukki tamit, loo def rek ñu yokk ko. Mais doon lu li ma ci gën a woon rek, benn moment dama ni woon man je pense que am na ñu ma gën a mériter attention wala ñuy wax na, parce que am na ay Sénégalais yoo xam ni quand même ñoo ma ëpp mérite 100 000 yoon, mais amuñu opportunité bi, dara dal leen ba nit ñi di ci